Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, te leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal Sénégalais yépp ci taxawaay bi, di jaajëfal Sénégalais yi ci ñaan gi ak jàppale gi nga xam ne moom la ñuy jàppale le président Ousmane Sonko ci defarum Sénégal ji. Ndaxte bi le président Ousmane Sonko nekkee premier ministre ba léegi, déggu leen benn détournement amul, déggu leen benn détournement. Transparence am na, liggéey am na, respect, lépp lépp dafa jaar yoon. C'est-à-dire que jubanteel gi nga xam ne moom la le président Ousmane Sonko doon woote, moom mii daf cee taxaw, parce que daf ko waxoon mu ne yorenum réew mi farata laa koy def. Nekkul président mooy premier ministre, waaye kenn ñemewu la laal xaalis, kenn ñemewu la sàcc. Ay juuj jaaj dafa jeex ci réew mi te dina jeex, incha Allah. Patriotes yi, maa ngi sakku ci yéen ñaan ñu ñaanal ko le président Ousmane Sonko, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, mu aaral ñu suñu projet bi. Yal nañu Yàlla aaral projet bi, ndaxte projet bi ni mu taxawee, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yëpp am nañu mbégte. Tabaski gi nga xam ne nag ñu ngi ciy waaj a dugg nag, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla wërsëgal bépp borom kër bu amul xaru tabaski, yal na ko Yàlla wërsëgal xaru tabaski balaa bés ba, ndaxte Yàlla mën na lépp. Borom kun faya kun lay waxal moom Yàlla. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga wërsëgal bépp Sénégalais bu nekk ci jafe-jafe ci tabaski yi, tabaski gii ñuy dugg nii, ndaxte yaa ñu sant ñu tabaski. Ma lay ñaan Yàlla nga yombal ko Sénégalais yépp. May ñaan Yàlla nag mu andil ñu stabilité ak jàmm ak développement économique ak justice bu taxaw ak social bu taxaw ak diine gu sell ci biir réewu Sénégal gi. Dafa am li ma fi waxoon samay vidéo, waaye samay abonné kenn weddiw ma. Li ma waxoon yépp, analyse yi ma ci def yépp, conscience bi ma àndaloon ba génnee ay vidéo teg ko, yaakaar naa ne képp ku abonné ci sama page am nga mbégte ci samay analyse, parce que man Sénégal moomu ñor, sama lépp Sénégal la. Moo tax lu xew ci réew mi damay toog, ma jël deux pas en arrière, ma analyser, xalaat, wax sama xalaat te la nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi ak xew-xew ci biir réew mi. Lépp luy actualité mu ngi fii ma teg. Waxoon naa leen fii mbirum le président Ousmane Sonko, ma ni kii di Diomaye, bu fekkente ne moom considéré na kii di le président Ousmane Sonko comme kilifa ci wàllum politique, keroog bi mu prêter serment, le lendemain rek la waroon jóg ci dossier bi nga xam ne moom mooy dossier Adji Sarr ak Sonko, dossier Mame Mbaye Niang ak Sonko. Ndaxte dama waxoon ne Diomaye mii xam na ni lépp luñ fi tuumal le président Ousmane Sonko ay kàcc la, moom xam na ko. Bon nag, bu ko le président Ousmane Sonko ñore, mu gëm Pastef, gëm le patriotisme, mu gëm li nga xam ne ni que moom mooy projet bi, li muy njëkk war a njëkk a def mooy mu setal le président Ousmane Sonko, ndaxte am na pouvoir boobu, c'est-à-dire nommer un juge, un procureur spécial chargé de ce dossier. Xoolal ma lii, bu fekkente ne Sonko moo tooñ, ngeen jàpp ko tëj ko. Bu fekkee dañ koo tooñ, ngeen setal ko. Mënoon na koo def, waaye def ko, muy bëgg a retarder affaire yi. Mais moom Diomaye dafa yaakaar ne moom xam na Sonko. Wallahi, Sonko, Diomaye xamul Sonko. Sonko ndeyam ak Yàlla suñu borom ak baayam rek koo xam. Ndaxte nit ki mën ngaa nekk di ànd ak sa morom doomu aadama, ngeen bokk lépp, bay tuddante ay doom, di bokk añandoo, di reerandoo, muy yow di moom, kenn ku ci nekk am na li nga xam ne di nga ko desee te doo ko xam ci sa morom, doo xam lépp su munta nekk. Sonko xamuloon ni Diomaye nii la soxoree, nii la bonee, nii la ñuulee xol, xamu ko woon. Diomaye nag xamuloon ni Sonko nii la amee xam-xam, xamul ni Sonko stratégie rek lay doxee.
Te nag stratégie yi muy doxal dafa ànd ak sell ak jub ak jubante ak dëggu ak njub. Loolu la ànd, bokkul ci ay tàppale. Moo tax dañ koy wor rek, ndaxte Sonko dafa yaakaar ne doomu aadama yi nekk ci kaw suuf yépp ni moom la ñu mel, dañoo baax, dañoo laabir, duñu fen, duñu sàcc, duñu def jëf ci bon. Sonko loolu la teg boppam. Moo tax mais nag bu leen fàttee ci samay vidéo waxoon naa fi de, ma ne leen balaa Sonko di dugg biir palais, ñu jël ko fal ko def ko président, Yàlla dana faxas képp kuy koo xam ne dangaa tilim te jege Sonko. Waxoon naa ko fii, par benn benn gars yi di daanu, par benn benn gars yi di daanu. Ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa Babacar Sall, ñoom ñëpp complot yi ñu bëggoon def yëpp ci gannaaw Sonko, Sonko yéeg ko ne teg toog di leen seetaan. Kuy def ay pexe ci gannaawam rek, moom day toog di la seetaan. Boo daanuwee nag, àddina si yëpp xam lu la daaneel, te moom du wax. Yoo yaay génn wax, waaye moom du wax. Affaire li nga xam ne moom mooy article L29 30 bi, mais Sonko élection législative yi passé voté na wala voté wul? Élection présidentielle yi passé voté na wala voté wul? Kon cela veut dire que le président Ousmane Sonko est éligible, il est toujours sur la liste électorale. Xëy na nag Diomaye mu ngi seet yeneen pexe. Man nag li ma fiy wax tey, na ngeen ko déglu bu baax, ngeen ñëwaat encore suba ngeen ne leen général bu Sonko JGG waxoon na ko. Diomaye dina tester tous les solutions possibles pour mu toogaat fii te am deuxième mandat. Su demee ba mënu ko nag, il va utiliser la force. Loolu man maa leen ko wax. Dina ñëw dox ci beneen système, c'est-à-dire li fi Macky Sall nekkee woon, moom dina ñëw bëgg a def loolu. Mais nag suñu maam Abdoulaye Wade dafa am lu mu waxoon, mu ne nguur xajul ci xale bu dëgër bopp. Mooy jamonoy Macky Sall bi mu demee Touba la ko wax, nañ fexe ba bu ñu ba Macky Sall bu mu jot ci réew mi, ndaxte bu jotee ci réew mi rek musiba la. Macky Sall jot na ci réew mi, reyee na fi, sàcc nañ fi alalu askan bi, tëj nañ fi ay doomu aadama, jaay nañ fi doole, toroxal nañ fi ay ngor, lu ne def nañ ko, tere nañ fi nit dem julli ci réew diine, réew jullit. Loolu yëpp Macky Sall defoon na ko fi. Diomaye nag bu ko Yàlla dimbalewul ci loolu la jëm. Waaye nag képp kuy def ay pexe te bañ ndogalu Yàlla, ci lëndëm rek ngay nekk. Da ngay lëndëm ba sa kanam ngir lëndëm. Bu ngeen xoolee Diomaye bu njëkk ba ak Diomaye bu tey du ñu benn. Diomaye dafa leeroon, mais léegi mu ngi ñuul kuk ni këriñ ngir ay pexe. Pexe ku ci dëkk ku nekk rek ci ay problème ngay nekk, ci ay lëndëm ngay nekk. Waxoon naa leen ko fii, loi bi gannaaw Assemblée nationale bi mu demee ba voté ko ba adopté ko, kan lañ ko war a jox? Le président de la République pour mu promulguer ko. Lan la def? Daf leen tontu mu ne la rélecture nañ ko réviser waat. Léegi nag dégg ngeen El Malick Ndiaye lu mu wax, mu ne bu ñu paree léegi léegi lañ koy yóbbu dem jox ko président. Ana président? Président tukki na lundi matin. Waaye nag ñun dafa am lu ñu gëm, ñun waa PASTEF, ñun les patriotes sénégalais, ñun askanu Sénégal, dafa am lu ñu gëm, mooy Sonko dañ koy fal 2029 ci nii mbaa ci nee, mun na xari ñeneen mu neex leen, Sonko dañ koy fal 2029. Ku xam ñun fu ñu teg Sonko da nga moytu bu baax. Ñun kenn du ñu songu ci lépp nag. Gis ngeen Diomaye def na meeting am bi fële ci Mbuur, fan la ñu jëlee xaalis bi? Mais ñun Sonko buy def meeting, patriotes yépp ñooy dugal seen xaalis ñu def meeting, loué lépp avec suñu dépense personnelle la ñuy dugal ci biir kees gi ñu def meeting. Loolu nag laa bëgg nag ñu bàyyi ci xel nag. Diomaye def nañu meeting bu rëy, joxe ay 5000, joxe ay casquette, joxe ay t-shirt. Fan la xaalis bi jógee? Patriotes yi, yéen laa koy laaj.